Utali Kédougou, Ibrahima Dié Baxate, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Serigne Saliou Seck.
Foofu do ñeenti doomu aadama ñàkk seen bakkan ca dëkk bu ñuy wax Gamba Gamba.
Ni nga ko waxee moom dëgg la, Gamba Gamba la, mais mu ngi bokk ci biir périmètre Africa Gold. Foofu nag tey suuf si dafa màbb ci ay kaw nit. Jot nañu bilan bi nag mu ngi tolloo ci ñeenti nit ñu jot a ñàkk seen bakkan ak yeneen ñeenti nit ñu am ay gaañu gaañu. Mbir mi nag mu ngi xew tey ci suba ci boori 10 heures du matin. Boo gisee xibaar bi jot teeluñ ko jot, c'est que réseau bi, couverture bi réseau bi moo tax aussi ba tax na nit ñi jotuñu am information bi ni mel. Serigne Sall, ñu fàttali rek ne nit ñi orpailleurs yu bëri ñoo fay giiroo ci périmètre boobu. Dañ fay ñëw bés bu nekk di fa giiroo pour utum urus bu métti métti boobu. Te biñ fa ñëwee tey di fa giiroo ci la paroi yi nga xam ne ñoo téye suuf si màbb ci seen kaw. Am na ñi nga xam ne jot nañ leen gis comme ay ñeenti néew yooyu ni ma la ko waxee léegi léegi, ñeenti blessé. Waaye bi ñu commencé, bi ñu continuer di secourir nit ñi ba timis bi daal di kii, ñu arrêté recherche yi ba suba. Li ñu mën a fàttali rek, Serigne Saliou, mooy bërëb boobu ci périmètre Africa Gold boobu, foofu la aussi suuf si mabboon ci 17 fan ci mois de décembre bi weesu, bi nga xam ne amoon na juróom benn nit ñi nga xam ne jotoon nañu ñàkk seen bakkan. Léegi su fekkente ne daal jëluñu ay matuwaay pour mun a aar barab boobu, Serigne Saliou, daal doy na wa, en tout cas risques yi moom day gën di bëri ci bërëb boobu quoi, Serigne Saliou.
Jaajëf, jaajëf Ibrahima Dié Baxate, suñu ndaw ca Kédougou ak la ko wër, di ñu toppal boobule xibaar. Ñu dellusiwaat ci xibaar bi nga xam ni kon bataaxal bu bàyyikoo ci ministère enseignement supérieur moo ko dëggal, mu di ay ngànnaay yoo xam ni dañ ko jëlee ci ay nekk ci université Anta Diop bu Dakar. Loole nag ministre bi daal di koy naqarlu, ñu jànge ko ci bilépp bataaxal. Waaye étudiants yi ñoom ci seen kuréel gi daal di jàpp ne ñi yore wàllu kaaraange gi ci université ba ñoo war a ñoo desee def li leen war. Waaye nag terewul ñu woo seen naataango yi ngir ñu daal di moytu lu ni mel. Gabriel Coly.
Ngànnaay yi ñu gis ci néegu étudiant wu université Cheikh Anta Diop bu Dakar, président commission sociale bu coordination des écoles et instituts jàpp ne agent de sécurité yu COUD ñoo deful seeni liggéey. Cheikh Ngom.
Mosuñoo d'accord à ce que étudiant di yor arme ci au niveau de l'université. Li fi nekk nag, li nga xam ne dafa bees mooy que ni autorité bi tey gis na fi benn agent COUD bi nga xamante dafa agressé ak benn étudiant, gaañ ko gaañ bi métti, loo xamante ne ñu leen wax à ce que ñu étudiant bi nga xam ne dañ ko gaañ, ñu jël ko en charge, parce que université Cheikh Anta Diop dafa nekk lieu boo xam ne dafa bëri nit et que sécurité dafa nekk lu primordial. Tey bu nekkee ne arme dafa dugg ci université, pour man ñoom ci jëm boppam ñoo deful leen war. Te am na dispositif bu ñu def ci buntu université bi lii tax ñu mën a contrôler lépp lu fi dugg, lu fiy génn. Donc su fi arme amee, mun naa ne benn partie ci autorité yi la.
Mu yokku ci ne li ministre bi wax ci ngànnaay yi waru taxal étudiant yi, tax rek muy ñaan naataangoom yi ñu gën a moytu.
Li ñuy wax étudiant yëpp ñu bàyyi di yor arme, parce que fii nii dafa nekk dëkkuwaay boo xamante ni jàmm lañ ci soxla, jàmm ak salaam kese lañ ci soxla. Fi nga xamante ne étudiant fi leen noppaloo ko saa yu demee def ay activité pédagogique ba pare. Donc fii warul am dara li nga xamante ne day lor étudiant. Nous, en tant que membre du collectif, ñu koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
Président commission sociale bu coordination des écoles et instituts di rafetlu mbébétu kilifa yi ci daara yi kawe yi nekk bërëb yi ñu jàngee ak di fa sàkkoo xam-xam.
Lépp li nga xamante ne day indi jàmm ci université bi, nous en tant que représentant d'étudiant mënuñu koo bañ. Ñu yéen di leen wax que ne à ce que ñu gën a jël seen responsabilité par rapport ak li nga xamante ne mooy nekk di xew ci université Cheikh Anta Diop de Dakar.
Ci fàttali, ay xeex yu metti amoon na ci université Cheikh Anta Diop ci biir semaine bi, dox diggante étudiants yi ak agent de sécurité yu COUD. Benn agent de sécurité daal di jam benn étudiant, loolu tax ba étudiants yi mer ba futtu ci agression boobule.
Jaajëf Gabriel Coly. CUSEMS, syndicat jàngalekat la bu fari ci njàng mu suufe meeg mu digg doomu mi, mer bu futt la ñu def jëmale ko ci préfet bu Ndakaaru, ndax nag jàpp ne seen ñeenteelu congrès bile yëglu nañ def ca lépp la waroon, àgg ba ci bés bi mu daal di koy annulé. Lu ko mooy itam ka topp ci moom daanaka tontu loo xam si warul ko ci kilifa moom la leen def. Li nag tax ñu ni sax dinañu daal di yëglu doore ko ci ab préavis de grève. Salamata Ousmane Diallo.
Mbetteel ak nakar moom moo daal di fës ci seen ko xar kanam ñi nga xam ne ñoo nekkee ci kuréel bii ni di CUSEMS, daal di ñàkk ay pexe ci kanamu préfet bu Ndakaaru bi nga xam ni moo daal di xaar bañ ne ëllëg la ñuy amal quatrième congrès bi, mu daal di koy soog a annulé. Alioune Gningue moom mooy secrétaire.
Général adjoint bu CUSEMS.
Préfecture Dakar la xew. Dañoo waxtaan ndaw ak préfet, mu dal suñu xel ne mën ngeen a organiser seen congrès, du am benn problème, kon leen def seen i dépense, kon leen def seen i procédure administrative. Ba ñu yegsi ci loolu, au lieu mu jox ñu autorisation comme ni mu ñu ko diggee woon, mu def ñu naxee mbaay comme pël. Loolu moo jiitu. Adjoint au préfet bi moo gën a grave, Serigne Fall. Bi ñu amee la ñu naqaree di ko waxtaanee ak moom, xam nga lim ñu wax? Mu ne bind leen président de la République, sama yoon nekku si. Ñu ne ko ah bon, autorité qui parle comme ça, mais c'est inadmissible.
Te moo ne de lépp loo xamante ne si ni ak démarche la bu jaar ci yoon defoon nañ ko.
Comme juge dana waxoon, daf ñu waxoon ne organiser leen congrès conseil syndical, ñu organiser conseil, jàpp suñu date. Yow juge waroo taxawaat fii nekk benn juge naan damay suspendre congrès, alors que juge bi moo ñu ko digal. Ñu wax suñu avocat mu def appel. Ñu ne kon décision d'interdiction bu bees, kon boobu décision du valable, dañuy mën a organiser congrès dans les règles de l'art. Ñu démarrer suñu ay procédures ba fa ñu toll di wax ak yéen. À notre grande surprise générale, sur surprise, préfet xëy nañu waaw, congrès boobu doo leen ko mën a organiser.
Ñu jàpp ni li ni mel yépp nag dafa am loxo yoo xam ne moo nekk ci seenu ginnaaw, waaye CUSEMS daal di wax ni tey jii la ñu daal di gën a taxaw ngir jàkkaarloo ak ñooñu, te dañu daal di déposer ak préavis de grève ci bés yi ñu daal di dëgmal.
Ñun nag dañuy alerter te di xamal ñi fi nekk ne ñoom ñoo wote jub, jubal, jubanti, ak ku mu mënti nekk dañ jàkkaarloo ak yow, defante ak yow, ñu respecté suñu ay droit ci réew mi.
Ñu waroon ko amal 24 tey ak 25 ci weeru janvier bi ci Ndakaaru. Ñeenteelu ko congrès bu CUSEMS mujjut am ndax ay sabotage. Loolee la nga xam ni moo di membre CUSEMS daal di jàpp seen xel. Naka noone sax nag ñuy daal di naqarlu ak ñaawlu doxalinu administration bi, lu ci mel ni waa préfecture. Salamata Ousmane Diallo, Parcelles Assainies, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Salamata Ousmane Diallo. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 9 simili.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Nguur gi seen mébét di nag ñu wàññi bu baax a baax accident yi am ci kaw tali bi ak itam nag ñi ci blessé ni muy grave. Loolee moo tax ñu daal di soobu ci li ñu duppee nouvelle stratégie nationale sécurité routière 2026 jàpp 2035. Xaalis bu bare bari ci ay milliards lañu ci dugal. Union des routiers du Sénégal nag ànd nañ ci, daan ni sax ñoom bokk nañ ci ñi ko fàttali nguur gi falu yees. Waaye nag liñ ciy bañ moo di mbir mi ñu bañ cee singale rek chauffeur yi. Góor xuma mi leen jiite lañ ci teewloog RFM.
Gis-gis bu rafet lañ ci am, parce que dafa mel ni la ma doon wax, président da ko dégg ci semaine bu la passé. Dama wax ne mënuñoo def lël boo xam ne bi def na 7 jours ba génne un document ci état généraux yi depuis 2004, mu ne table président de la République, amul benn réaction. Mënu nekk. Moo wax ne président Diomaye, il faut que nga xool document bi li lañ ci wax, parce que kenn ku ne da ngaa joxe sa xalaat. Ñi dawal oto dañoo jox seen xalaat, ñi moom seen oto dañoo jox seen xalaat, ñi dugg ci oto dañoo jox seen xalaat, policier jox seen xalaat, gendarme jox seen xalaat, population bi représentée par les consommateurs jox seen xalaat. Donc kenn ku ne da ngaa jox sa xalaat, ut ay solution aussi. Donc c'est un document important, ñu bu ko bàyyi foofu ci toile bi. Boo tax ma ne président génne ko nga waxtaan ci. Man li ma d'accord mooy il faut que ñu waxante dëgg. Li ma dul d'accord rek, ñu jël benn cravache utal ko borom. Non, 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 cravache boobu wurul am borom. Chaîne bépp la war a laal. Chaîne bi mu ñu ko composé mooy yan? Man mi dawal oto bi mooy premier, ki moom oto bi ci la bokk, ki ma jox permis ci la bokk, ki ma jox visite technique ci la bokk, ki may contrôler ci tali bi ci la bokk, ki defar tali bi ci la bokk, ki pilote bi ci lañ bokk, charrette bi ci lañ bokk, deux roues ci lañ bokk. Muy catégorie bi oto bu ndaw, poids léger, poids lourd, transport commun, ñëpp a bokk ci usagers. Yar boobu la daa war a génn ëpp na chaîne boobu. Képp koo xam ne ki def ko lu la na la yar bi dal ba lii daa d'accord, parce que bu ñëw continuer di compter ay mort, di compter ay blessés, jusqu'à quand? Sensibilisation dafa am fu mu yem. On a assez sensibilisé, mais ba léegi le manque de respect du code de la route est là. Donc il faut que ñu xam ne réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk. Man la mu dul d'accord rek, ñu gën a cravache utal ko cible, muy dawal ki dawal oto bi kese kese kese. Non, bu ko regee dañuy rey ci te dara du sotti. Donc il faut que toute la chaîne soit touchée. Li président def, man dama ci ànd, parce que am réew bu ñu la ko joxee, am na situation boo xam ne da ngay am courage taxaw ne lii ngay def, ku ci ànd ak ku ci àndul yëpp, nga xam ne yow yaay président, nga am sa volonté politique, parce que lii dee bari na, lii blessé bari na, maa tey bi bari na. Il faut que ñun ñëpp ñu xam ne code de la route, appliqué ko moo ñuy génne ci bi. Te du code de la route te du ko appliqué, te ñëpp xam nañ ko, mais nañ ko du appliqué.
Gora Khouma. Mouvement bi ëmb transporteur ak chauffeur patriote yi nekk ci réew mi amal kon ab lël fële ca diwaanu Touba, ca gare routière ba sax. Li nga xam si nag moo doonoon cëslaay li moo di ñaaxante ci seen biir, su ko defee accident yi mën a wàññeeku. Mbir la nag moo xam ni ministère bi ñu dénk dem beeg dikk bi daal na koy rafetlu. Pape Mbaye Diaw.
Na nga takk sa ceinture de sécurité, passager bëre takk.
Ci noonu le mouvement des transporteurs et chauffeurs patriotes bu Sénégal daal di lancé campagne nationale boo xamante ni dañ koo jëmale ngir xeex accident yi ci yoon yi. Goro Fall kenn la ci mouvement bi.
Donte nag xam nañ ne accident ndogalu Yàlla la. Fàttali chauffeur si ne nañuy daw ndànk, di def ndànk, c'est-à-dire permis yi lañ war a xoolaat niñ koy joxee. Foofu état am na ci responsable. Beneen bi des mooy chauffeur yi amatuñ embauchement, dallootuñ, noppaluwuñ. Kon foofu état war na xoolaat transporteurs yi, ñu fexe ba embaucher chauffeur yi, ñu leen di fay normal. Arrêt yi dafa bari Touba rek. Tey boo fi déparé woon jëm Diourbel, minimum am na 10 arrêt yoo xamante ni kenn du la ko arrêté lu force de l'ordre.
Ne loolu metti na.
Mu teewalan ministère des Transports terrestres et aériens, Moustapha Niang nekk conseiller technique di xamle ne état bi nag jël na mesure yu bëri ngir xeex accident yi ci yoon yi.
Mesure yoo xam ne nii état bi mi ngi koy jël mooy formation des chauffeurs, ñu xoolaat oto yi, di leen dem ba nga xam ne nii fi mu ne nii ay radar, ay vidéo yu bari ñooy def léegi mooy constater les infractions. Réfléchir pour xool nan la ñuy embarquer les véhicules avec des appareils yoo xam ne nii dina mën a limiter les vitesses.
Regroupement des chauffeurs et transporteurs yi nekk ci Touba te xamle ne takku nan ngir dugal seen loxo bu baax ci sensibilisation bi. Baye Ndoye moo jiite regroupement bi.
Di sensibiliser chauffeur si, di wax ne tali yi xat na, waaye nag nañ yaatal xol yi, di def ndànk ci kaw tali yi, di éviter accident yi, parce que accident moom jigul kenn, muy chauffeur bi dawal, muy client bi.
RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw. Ñi leen di ASP yi ba fii ñi ngi xaar ñu daal di nag gën a xoolaat seenu ko statut, maanaam seenu ko nekkin, nekk nag loo xam ni ci bañ leen di gën a tàggat ca diwaanu Mbàkke daan nañ ko fay fàttali. Député bi la di Awa Seck fekk woon mbir mi di nag, mais faaw mu daal di koy fàttali ñi nga xam si ñoo di kilifa yi, Papa Balla Gaye.
Gannaaw benn ay bés bu ñu leen doon tàggat ngir ñu gën a xarañ, agent de sécurité de proximité yu département bu Mbacké jamono ji nag mën na noo daal di bégee. Mu doon lu ñu soxla woon lool ngir daal di mën a wéyal seen liggéey ci wàllum commandement, suñu sukkandikoo ci capitaine Mouhamadou Charlemagne Sonko mi nga xam ne moom moo nekk coordonnateur national bureau formation ASP.
Formation bi si côté yi nga xam ne moom la ñu gën a accentuer, c'est côté règlement discipline générale bi nga xam ne armée moom lay utiliser, moom la ñu bëgg a adapté fii ASP yi. En plus ordre serré, côté secourisme, au cas où nga xam ne daje nañ si benn accident, ñu mën a intervenir balaa sapeur yi di ñëw, ak ay orientation, parce que ASP ñu ngi si ay structures yu bëri ñu nga xam ne ñoo nekk si ay accueil. Donc nu ñuy def pour bañ décourager loolu nit ñi tamit. En plus côté cybersécurité nga xam ne pour ASP si kii bi dañu bañ a tomber si yeneen détails yi nga xam ne da leen di andi ay problème. En plus côté confidentialité, parce que am na ASP yi nga xam ne c'est ay secrétaire.
Mu teewoon ca ndaje mi nga xam ne ñu ngi ko doon ndar képp, député bi di Awa Seck di xamle ne taxaw na tam ngir fexe yëkkati kàddoom ca Assemblée nationale ngir fexe anam yu ñu gën a mën a toppatawee ASP yi ci seen wàllum liggéey.
Ñu ngi xeex pour seen statut changé, mais ñu ngi xeex tamit pour ñu outiller leen, ndax suñu leen outiller ne dina leen gën a valoriser, dina gën a jox non seulement crédibilité agence bi, mais aussi ñoom tamit dina leen jox crédibilité.
140 ci ay ASP yoo xamante ne liggéey nañ ci benn ayu bés yoo xamante ne metti woon na lool. Jamono ji nag ñu jàpp ne lépp la nga xamante ne moom lañ leen jàngal dañ ko mën a doxal ci jamono ji nga xamante ne ñu ngi wattu kaaraange askan wi. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Météo ñooy artu, nee nañ suba géej gi dina yëngu yëngu goo xam si gànnax gu am doole lay doon suba ci dimanche ji jàpp kon altine ci ngoon. Nekk nag loo xam ni ci diwaanu Ndakaaru ba utali boori Mbuur, tax nag ñuy wax ñi jëm géej ñu daal di gën a fegu wala sax ñu moytu ba yi lay bis weesu. Tidiane Camara, ingénieur prévisionniste ca ANACIM, ñu teewlu ko ak RFM.
ANACIM mi ngi leen di yëgal ni li ko dalee incha Allah dimanche gi 25 bu 6 waxtu jotee ci ngoon ba incha Allah altine 26 ci weeru janvier bi ñu nekk nii, bu 6 waxtu jotee tamit ci ngoon, incha Allah ci diir googee dinañu nemmeeku yëngute ci wàllum géej gi. Donc ca noonu dana doon ganax goo xam ne incha Allah war na weesu 2 mètre ak genn wàll, te ganax googu noonu dina laal Grande Côte, Dakar, xaw a sori tuuti Petite Côte bi. Bi ñu xaymaa gis nañ ni ganax googu noonu dina toll ci 80 kilomètres moo koy séparé tefes gi. Donc ca noonu nag ñi nekkee boori Petite Côte, bu ñu tëmbee biir géej, incha Allah bu ñu dowee lu tolloog 8 kilomètres, 80 kilomètres yooyu, dinañu tasate ganax googu nga xam ni mi ngi nekk biir géej. Donc te noonu nag jàppale leen ni incha Allah ñi nekkee boori Casamance, ñoom seen ay mbir xaw naa gën a yomb, gën a neex, ndax foofu noonu incha Allah wax dëgg seentuñ fa yëngu-yëngu. Te noonu nag dañ leen di ñaan ngeen bàyyi xel bu baax xibaar gi, mën a jël seen matukaay ngir mucc ci gàllankoor yi nga xam ni ganax googu nekk biir géej mën na ko indil nappkat wala bokk bépp mbokk bi nga xam ni war na yëngu ci lu jëm ci wàllum géej gi.
Xibaar bi ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi mi ngi ko waxee ca Waalo. Ministre Mabouba Diagne nekkoon fii ba déwén réew mi li muy soxla ci pomme de terre am na ko, ndax nag gis na ko foofee ci lim daay lan tekk ñi nga xam ni ñoo di boobule société. Te nag mën nañ cee boole sax événement yu mel ni Korité, Tabaski jàpp Màggal. Moom mi le tukki nemmeeku la doon amal kon ca tooli Swami Agri, Mamadou Diagne.
Ay fan gannaaw ba ñu dakkalee lu jëm ci importation pomme de terre bi, ministre agriculture, élevage ak souveraineté alimentaire di dalal xelu consommateur yi. Bu ñu sukkandikoo sax ci kii di Mabouba Diagne, mi ngi xam ne stock bi nga xam ne disponible na fii ci biir Swami Agri mën na ravitailler marché sénégalais bi ci lu tollu at.
Swami ñoom nee nañ ma seen production xayma nañ ko ren à 155 000 tonnes. Ren production 2026 mi ngi war naa dépasser 255. Ñoo ngi estimer la demande nationale mensuelle de pommes de terre aux environs de 15 000 tonnes par mois. 15 000 tonnes par mois yooyu, soo ci dugalee tabaski bi, dugal ci korité bi, dugal ci màggal gi, dugal fête de fin d'année yi, 14 mois de consommation la multiplié par 15 000 tonnes, mi ngi nekk ci 200. Donc damay wax ne alhamdulilahi rabbil alamin, son excellence président ak premier ministre bi, souveraineté alimentaire bi ñuy wax en pomme de terre délivré nañ.
Yi nekk ay chiffres yoo xam ni kii di directeur administratif ak financier bu Swami Agri da koy dëggal. Ousmane Niang yemul foofu sax, ndax mi nga xam ne entreprise am bile d'accord na ak ministre bi si ñu daal di gunge li nga xam ne mooy coopérative agricole yi ngir ñu gën a mën a réguler li nga xam ne mooy marché bi.
Si at bi ren ñi ngi prévoir def à peu près lu tolloog 150 000 tonnes de production. Am na li nga xamante ni benn pàcc ñi ngi koy xalaat pour denc ko chambre froide, parce que dañuy liggéey ak organisme état yi comme lu si mel ne ARM ak yeneen organisme yi pour organiser marché bi mu bañ am cacophonie, pour vraiment nga xamante ni donc producteur local yi nga xamante ni ñoom amuñu capacité.
Ba kii di ministre agriculture ak élevage ba souveraineté alimentaire mi ngi sàkku si yeneen acteurs yi yëngatu secteur privé bi ñu daal di inspiré wu si modèle Swami Agri bi, ndax Sénégal mën a moom boppam si lépp li nga xam ni moom lay jëfandikoo. Mamadou Diagne fii si Mbane ngir rajo Futurs Médias.
Jaajëf Mamadou Diagne. Mbaan la ñuy jóge wutali Daarul Moxti, wax nag ci askan wekk jafe-jafe yi nga xam si moom la ñuy jànkonteel, rawatina lu jëm ci wàllu ndox. Ak itam nag tukki nemmeeku boo xam si directeur général hygiène publique mi ngi ko doon amal foofule ci wàccaayu ko màggalu ko daaru gi. Nafisatu Njaay.
Jot ci ndox mu sell mi ngi wéy di doon jafe-jafe bu mag ci yenn ci dëkku kaw gi. Bile situation ñu koy fekk ci Daaru Muxti, naam sax am na ay saafara yuñ ci jot a def. Koso Sène di directeur général bu hygiène publique ak cadre de vie mi ngi xamle ne am na ay jéego yuñ ci jot a def, waaye itam ay saafara yuñ ciy wéyal.
Gouvernement bi liggéey na ci liggéey bu am solo bu même le premier ministre récemment mi ngi wax benn programme boo xamante ni pour vraiment permettre dëkk yu bari, comme ni ñu koy defee ci électricité bi, ñu mën a am accès à l'eau potable. Donc à travers OFOR ñuy am liggéey bu am solo bu ñuy def, te commune Darou Mouhty bi nag lañ njëkk teg xeer bi, mais effectivement donc mu doon programme bu am solo boo xamante ni ci Darou Mouhty ak ñi ko wër dinañ ci bénéficier bu baax a baax.
Ba tey ci wàllum hygiène publique ak assainissement, Koso Sène daal dina àddu, Koso Sène daal dina ci àddu. Ci noonu muy xamle ne am na ay mesures d'hygiène ak assainissement yoo xam ne ñu ngi koy prévoir ci dëkku kaw yi jànkonteel yu ni mel.
Waaw, loolu aussi xam nga lépp day tàmbale ci processus, maanaam mun ñu yem ci ville rek, lépp lu ñuy def di ko yemale ci ville, waaye aussi il faut ñu xool aussi xam ni village aussi si lañ bokk. Moo tax même au niveau des projets d'assainissement yu bari yu ñuy def, yi ñu ciy njëkk a xalaat léegi par le président de la République mooy fu avant nit di dëkk nañ def assainissement ba pare. Li xam ne moo am nag, y a des solutions conjoncturelles yoo xamante ni ñu ngi ko si def, ONAS ñu ngi si liggéey ak yeneen structure de l'État.
Directeur général bu hygiène publique ak cadre de vie di Koso Sène mi ngi doon yëkkati yile kàddu ci bi mu doon jébbal ay jumtukaay ci wàllum cet askanu Daaru Muxti, lu ci mel ni ay pôlu mbalit, ay balai, ay pelle ak i râteau. Nafissatou Ndiaye, Daaru Muxti, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Nafissatou Ndiaye. Askanu Hamdalaay Caameen ca département bu Koungheul, région bu Kaffrine, ñoom itam yëkkati seen baat bi la yoon ba mu kawe lool, ndax ne nag lott nan ci rootaani seen gox ba itam bari na lool ay jafe-jafe yu muy jànkonteel. Ndey Awa bi.
Fii ci Xamdalaay Caameen, ngir am fi ndox mu sell ab jafe-jafe bu rëy la, bu ñu sukkandikoo ci askan wi nga xamante ni ñoom ñoo fare ci bile dëkk nekkee ci département bu Koungheul, région bu Kaffrine.
Amuñu ndox te forage suñ ko amoon tey, jigéen ñi dinañ mën a def seen i tooli maraîchage, xale yu góor yi noonu. Tey daara ji nii su fekkoon ne tey am na forage boo xam ne jagleel nañ ko konoon moom tey si tey ndongam yi mën nañ ko di bayal maraîchage boo xam ne lépp lu muy dundee ci at mi mën na ko ci am.
Seen jafe-jafe yi leen nag bokk na ci bu ñu amee ku tawat daañu.
Daw ay kilomètres ngir daal di am paj mu jaar yoon, rawatina bu ñu amee cas d'urgence. Xayri Ba.
Yoon wi moom bon na lool, surtout ñun waa jigéen ñi nag. Teg si it ñu ngi ñaan hôpital it, ndaxte hôpital lu baax ci ñun la, ndaxte fi ñu toll nii suñ nekkee jigéen ñi wérul parce que ne di dem fii ba Koungheul métti na ci ñun lool. Dangay gis fii ñu sëfee fi nit mu jëm Koungheul, balaa ngay yegg am doom ci yoon wi.
Ñoom ñi nga xamante ne nag daanaka ab njàqare moo daal di feeñ ci seen xar kanam yi, di woowaat nguur Sénégal ci développement seen localité bile nga xamante ne nag daan na am ab taar bu rëy di suqali jàng beeg jàngale bi ci bile gox goxaat. Ousmane Thiam.
Tracteur yi nguur gi joxe ak lépp lu muy def ci daara, ñi ngi ñaan nguur gi ñu defal ko ba ci fajukaay, defal leen mutuelle de santé. Loolu ñi ngi ñaan gouvernement bi, ñiy dégg ñi ko fi nekkal fii ba ci maire bi, ñi ngi koy tàllal loxo mu jàppale daara ji, ndax bu ñu xamee ndox danañ mën a toog fii liggéey. Bu ñu ko amul nag, xale yi ñi ngi dem ci mbëkk bi.
Ndeye Awa Bey, Koungheul, rajo Futurs Médias.
Jaajëf Ndeye Awa Bey, jaa ngeen jëf mbokk yi, fii lan yam ak yéen laataanu yëkkati jotaay bi. Bokk na ci kon Pape Léon XIV, moom moo jiite jàngu bi ci àdduna wërngal këpp. Moom mi le nga xam ne nag ab ndaw Sénégal, ab jeune prêtre la boo xam ni kon day tàggatu ca Rome. Abbé Jacob André bu archidiocèse bu Dakar moo ko may kon maillot équipe nationale bu Sénégal. Di fàttali ni kon suñu gaynde yi ñoo dégg daali ca Maroc, fi mu toll ñoo yore coupe bi. Ci kanam tuuti kon Youssouf Bodian dina ci gën a xuus, ndax bari na ci ñoom ñoo xam ni dellu nañ seeni club bay football. Bokk na ci Pape Gueye mii di laale fi mu toll nii ak waa Real, te Real Madrid jiitoo leen benn bal ci dara. Yam fii mbokk yi, gërëm leen bu baax, gërëm Matar Sam mi nekkoon ci machine bi, fare woon ci digital bi, fare woon itam ca production ba, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi.
Football lañ koy doxee ak 12e journée Ligue 1 bu Sénégal. Leader bi di US Gorée dafa def match nul ak US Ouakam, zéro but partout. Match bi bëri yoon ay duel lool, waaye entraîneur bu Ouakam di Moussa Diatta ne moom la doon xaar ci match bi la.
Bi may ñëw fii, xamoon naa li ma may xaar, parce que Gorée xam nañu bu baax, man it xam naa leen. Donc équipe boobu nekk ci kaw, sooy jouer ak moom du yomb, surtout que ñoom ils ont un jeu très agressif. Donc ñun bi ñu ñëwee, on s'est préparé à ça. En un moment, on a posé le pied sur le ballon, mais aussi à chaque fois du wax ci arbitrage, mais yéen ñëpp gis ngeen agression yi doon am, muy bay mu jàll. Ñun suñu joueur yi, ku ci génn mu jox ko carton. Donc loolu dama koy déplorer man it. Mais li ma mën a wax rek mooy dañu nekk ci processus bi nga xam ne dañuy liggéey. Donc victoire duñ ko décréter, dañ koy liggéey, dañ koy togg ba mu ñor. Donc def nañu match nul yu bëri naam, mais xam nañu ni conscient nañu que victoire la ñu war a dem jëli, ñu ngi ciy liggéey. Et aussi beneen aspect bi mooy dañu bëri ay xale. Xam nga soo seetloo bi ñu ñetti joueurs yi nga xamante ne cité naa leen ak gannaaw Alfred bi ñu demee, war nañu ñu dem jëndi ay joueurs yi nga xamante ne seen calibre, mais on a préféré aller prendre des jeunes ñi nga xamante ne ñu ngi soogay découvrir lu ñuy woowee la Ligue 1. Donc Ligue 1 boobu nag tey muy Ansoumana, muy Bamba, muy Sané. Donc mais xam nga ay xale lañu, nañ leen may temps. Fii rek quelques matchs di nga gis nga Sané fi mu nekk nii, Ansou mu ngi commencé jël du plaisir dans ce championnat. Donc incha Allah dina baax.
Moussa Diatta di entraîneur bu US Ouakam def kon match nul ak Gorée. Gorée kon ginnaaw bu mu teglee ñaari ndam yu am solo daal di taxawanti, waaye entraîneur am moom jàpp na ni li gënoon am solo mooy bañ a ñàkk match bi. Ali Mali wuyo.
Seddoo poñ bi baax na, parce que au moins ñun ñoo nekk ci kanam, am benn point moo gën nga perte. Te Wakaam ni mu ñëwee tey, nga xam ne tamit envie bu ñu am bi ak détermination bu ñu am, joué nañ bal yu bëri yoo xam ne gêné nañ ñu, mais comme football la, ñun ñoo téyewul nag bal bi ba poser jeu bi, parce que tamit ñu na si moment, surtout premier mi-temps, yu bëri yu bëri maîtriser wuñu jeu bi, maîtriser wuñu aussi lu ñu doon def. On a perdu beaucoup de ballons comme ni ñu wax, mais nag ci football la bokk. Des fois da ngay ñëw ñu ne tey suñu jour sans la, mais suñu jour sans am nañ ci un point. Kon damay sant Yàlla, am nañu coupe ci gannaawaat suba. Dañuy xool ñeneen ñi tamit ci yenn yu bëri, parce que tamit metti na trop ci yenn kii ngay jouer encore. Match yëpp ay metti, parce que ñun ñoo jël pay, comme nañu ne pay bi laay taseer, ku nekk day jël gardam. Donc nag match yi metti rek la ñu am, mais ñun tam ragaluñu. Comme daal nañu sant Yàlla si loolu rek. Am naa un point, dama koy sant Yàlla.
Alimal di entraîneur bu Gorée, 0-0 lañ def ak US Ouakam. Ci dimanche bi la ñuy wéyal 12e journée bu Ligue 1 bu Sénégal. Teungueth FC mooy dalal Walidane de Thiès, Linguère HLM bu Ndakaaru, Stade de Mbour Dakar Sacré-Cœur fale ca Stade Caroline Faye, Guédiawaye Football Club AJEL de Rufisque Stade Amadou Barry, AS Cambérène di jouer ak Génération Foot ci stade municipal bu Parcelles Assainies.